Mën na yàqulu ci yow, Baye Balla Mbuub.
Lu bëri mën na yàqu ci yow. Mbëri ci gox goxaat yi tamit ñu jàpp nañ leen jàppale, parce que bëri na ay xale yoo xamante ni Mamadou Mbaye ay champion la ñu bokk ci xale yi nga xamante ni dañoo dàq bëri ci làmb, am code de popularité, waaye kenn jàppalewu leen. Kenn jàppalewu leen. Tey mbër maanaam bëri na ci ñoo xamante ni dañuy am combat, mais cachet bi ñu leen di jox moom dañ koy joxe ba mu jeex tàkk ba doot ñu am lu ñu def ci seen yaram. Waaw, léegi nag bonne volonté yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci quartier yi, ci seen quartier yi, ci gox-goxaat yi, nañ jàppale xale yi, jeunes lutteurs yi, jàppale leen, di leen jëndal bloc yi, ah jàppale leen financièrement. Waaw, tey jii bëri na ci xale yoo xamante ni tey fii ñu yegg si fii dañ leen a jàppale. Jàppale baax na trop ci mbër, parce que préparation combat dafa metti. Et puis ñu moytu aussi, comme ni nga ko waxee, moytonte bi ñu bëri seen biir. Waaw, bëri say morom daan leen dafa neex de.
Dafa neex.
Waaw.
Parce que après fi nga war a dajeeg ñoom, ñuñ war laa ñaan revanche. Ci kaw ngeen di daje après, yéen ñëpp ngeen bëri foofu, te loolu dafa am solo.
Mais boo xoolee Modou Lo, mën na koo gën a riche palmarès, dafa bëri ay moromam daan leen. Ah, ay moromam, Balla Gaye numéro 2 rek moo ko ci të. Ah, bëri ay rakkam daan leen, rakkam yi ñu gën a os ci làmb yi ñuy tudd ci làmb mu daan leen. Moo tax kooku nekk mbër moo xamante ni non, pour nga dindi ko ci làmb dootul yomb de, Mamadou Mbaye.
Ñu ngi toog ak le détenteur du drapeau, Modou Xarañ Lo, muy ndaanaan di xale boo xamante ni mi ngi dëkk Ngor, Wakaam, Yoof, Almadi Tarawo, di ndaanaan boo xamante ne nii wax nañu léegi nee nañ bu bàqoo mu neex, bu feccee mu neex. Bàkkoom benn la.
Borom ku jaan mat sam xel dem ci dee. Bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp sam xel dem ci dee.
Saamaan xam nga ni loolu macha Allah mbir la moo xamante ne mu am solo, muy xale boo xamante ne amateur yi dañuy yàqam ci combat am. Ñu félicité la bu baax a baax a baax. Gis nañu combat bi, gis nañu respect bi nga jox adversaire bi, gis nañu ne aussi jox nga ko respect, mais bëgg nga da ngay dem uti.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di leen gërëm, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, te di leen wax ne gis nañ seen taxawaay. Di sant suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Roxay Fall, moom borom ndigal, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, moom Mamadou Moussa Fall. Di sant waa Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi Trawo, 121 tund Lébu yëpp. Di sant sama gaay yi ma àndal ndëkk. Waaw, sama gaay yi ma àndal, maa ngi sant di leen gërëm, waa Vëdd bi, sama waa koñ, waa Real, ñëpp. Ngor bu ma limee damay juum. Ku su mel ni ay ñoom Pa Ousmane, waaw, du ñàkk nga cité ay ñoom Baye Mbaye. Pa Ousmane mu tegal ma ko si loxoy waa Vëdd bi, xam nga Baye Mbaye mu tegal ma ko si loxoy waa Real. Mais kii toog nii Modou da di suma rakk, ñoo bokk benn deret. Démb dama ko yónni benn sarax mu yóbbu ko yëmbal, mais xër moo ko jàpp mu dugg ba biir kër mbër mi, gars yi jàpp ko fa dóor ko. Mais taw feex bi mu ñëwee dana ma ngir Yàlla yonente bi grand, ma ne ko waaw, mu ne ma xarel ma ngir jëmmi Rasulullaay. Ma ne ko moom frère, dinaa la xarel, dinaa la indil ndam li. Tey drapeau yi moom laa ko tuddee, muy Mame Malick. Di sant waa Ngor, di leen wax ne gis naa seen taxawaay.
Leneen rek laay wax moo metti quoi, ñu dul ay bandi. Billaay wallaay taala, li ñuy def nii suñu bëgg-bëgg moo ñu koy puuseel. Dañ bëgg mbër mi moo tax ñu di ko def, mais amaana laa jóge dina la jàngal la bëri. Ñun ñëpp ay soutien de famille leen, dañoo liggéey la yóbbu kër ga, mais amaana suñu bëgg-bëgg moo tax. Loolu dëgg la, mais lenn laa am lu may wax loo xam ne nii man dama ñor si sama xol, mooy Siteu, Yàlla nga Yàlla may ndam. Man dama bëgg a fëgg la Siteu quoi, du dara, du affaire de fit, du affaire de dara, mais ma bëgg a bëgg moo tax man lan ma jox man nam koy yóbbu fenn. Mais amaana lii yëpp damay jàngal rek, di wax Papa Dia maa ngi jégalu ba baax parce que tooñ na ma ka, maa ngi jégalu wat di wax Siteu Yàlla na nga Yàlla may ndam.
Ñu ngi koy félicité, ñu ngi koy encouragé bu baax Papa Dia. Mais loolu lamb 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 lamb, nit yàgg na dem miine ji, mais minaas yëfu nante la. Nante mooy dem miine ji. Ñun ñi fii booy fii ay nante rek a fi nekk. Am na loo xam boo koy def mën nga ko def te kenn bañ la xàmme, kenn bañ la gis, kenn xam bañ a xam ne sax bokkoo foofu. Moytul bu baax a baax a baax a baax, moytul, moytul, loolu baaxul. Alors bëre nga, gis naa, gis nañ bëre bi, gis nañ bëgg bi, gis nañ ñu wut si nga jëli nga, jox nga cër adversaire bi, mais jëli nga li nga moom.
Dëgg la, parce que dafa daan suma rakk quoi. Boo dégloo interview bi si Alburax mu naan Siteu muy wax naan ku ma dóor sama mag dina ma fayul. Effectivement loolu sas la, sas boo xam ne dafa diis. Xam nga rakk guñ dóor rek dina dem gàttandu si magam. Waaw, bi mu ñëwee gàttandu, nee naa frère, mu ne ma waaw, ma ne ko incha Allah rabbi Alioune Seye du ñu jaaxal, li mu fi amoon du ko fi amaat, te xam naa ne par erreur la ko amoon. Mais di waxaat rek mooy kon li Malick wax, diggante le 29 ak le 12 tekki laxasaay xaju fi. Baye Fall yëpp nañ takkaat laxasaay à partir de tey su guddi ñu jëmale le 12, te xam ne dañoo war a ñëwaat arène nationale ak Siteu bu Ngor, def fi loo xam ne tey jii maanaam àdduna moo ñuy coowaat, àdduna moo ñuy joowaat.
Bi sa ñaata combat la?
Ñaata combat la am sax? 9.
9.
Bi am 9 combat, 7 victoire, Benn défaite, benn match nul. Waaw.
Kan moo ci des? Baye Balla, loo wax, loo koy looy wax?
Waaw, mais mooy maa la koy wax léegi, après dañu bëgg xaar Feugeula mu Ngor mu ñëw, ñu laaj ko son prochain adversaire kan lay doon, parce que tey jii dafa def maanaam dafa réussir loo xamante ni lu baax ci combat am la nga ne wax.
Waaw, tey dama indi Moustapha Gueye. Waaw, Fass. Ndakaaru. Modou, waaw, parce que xam nga la ma waral loolu, am na benn boy bu fi ne ñu ne kaan tuuti pooc, tuuti pooc mooy booy yëmbal yooyu noonu di bàqu di def Tyson. Moustapha Gueye Tyson taxaw na.
Te coow li liñ doon mooy liñ doon wax léegi moo nekk si internet bi. Alioune Seye Junior moo daan Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor pare bëreeg Diop 2. Diop 2 amaat ndam ci kawam, mais ci diggante bi def naa daan na fi Bébé Bismi, je pense, Siteu bu Ngor. Ah, léegi Naaru Sokaas, Alioune Seye Junior moo bëreeg Fëgale bu Ngor. Fëgale bu Ngor moo daan Alioune Seye. Diop 2 kii daan na sa mag, te yow barki démb fii amoo fi ndam, yaa ngi moom combat la de.
Bu jël.
Combat la de.
Waaw, combat bu neex la, combat bu jaadu la bu mën a
Parce que mooy combat moroom moroom moroom.
Non, combat comme ni ma ko mën a waxee mooy.
Parce que dafa dem Diop 2 dafa dem bëreeg Mor Kankang, te Mor Kankang ñoom ñaar bokkuñu classe. Mor Kankang ne ko ni classe bi yegg see goo léegi, kon moom daa war a defaat examen bu wóor fii.
Non, adversaire potentiel. Tey jii buñ koy wax Feugeula bu Ngor, Diop de mën nañ leen a boole, combat bu neex la, combat.
Nga ne bu jëlul.
Moustapha Gueye Tyson bu jëlul tapet la na ñëw Modou.
Parce que yéen adversaire yi leen boole daa bari sax, jeex jàmm.
Doo dégg Modou, amaana booy làmb ji la nee na ñu ne fi di balballu de, booy yëpp duñ ay bandi. Tey làmb ji xam nga mënoon na yàqu.
Làmb du yëfu bandi.
Non, bandi maanaam si biir géew.
Ci géew, ok.
Bandi esprit la de, du affaire de jaay say affaire. Bandi esprit la. Làmb ji xoolal, man bu ma toppoon Papa Dia làmb ji du am. Te pourtant avant waxoon nañ ma lii yëpp, bul ko topp si làmb ji, bu la tooñee sax bul ko topp. Mais esprit bandi laa ko tegal, xam nga, daw action.
Nante.
Dagg action boobu noonu xaaral ka feneen. Mais Papa Dia moom suñu grand la, man dama koy sant di ko gërëm, mais maanaam ay rakam sew pooj si boppam.
Suppa jaba jaba yi.
Voilà, sa waaye nii moo jox kele bi billaay, mais moo
Du Diop 2 kese.
Man moom sama cible Diop 2 la, Mor Kankang, ñaar ñooñu noonu na ñooñu bëre.
Demal sama gars yi, ñoom pareeguñu, demal dama acca dawal place.
Man laa bëgg moo da ngay ñëw ñu def bantamba bu toog.
Force la loolu, par la force.
Waaw, mu am ndaw rabin am rawante joo. Waaw, cosaanu lébu daal.
Par force la.
Waaw, loolu ñun suñ.
Préparé leen bu Siteu bu Ngor bëree ba pare.
Voilà.
Ma ñëw Ngor.
Rëy ñu def.
Defaat lu rëy.
Barki maam Seera Fall, ay taw feex waaye.
Bëggee naa leen, am leen jàmm. Baye Balla Mboup, gis nga. Waaw, aca aca, génnal génnal génnal, génn leen génn leen, jaajëf. Booy moytu leen, xoolal, wiiri leen, jaar leen sama ginnaaw. Loo bëgg a wax?
Ma ne dama bëgg nga ñëw suñu gox. Parce que Supp bi ay at yaa ngi koy dégg te xamoon élément nécessaire lan la.
Pare na.
Da ngay ñëw nag ñu tegal la suppab jàbba jàbba yi, yaa xëñeex, rañtañeex, ñam cokko yeex, buddi jonkane yëpp si biir.
Baye Balla Mboup, ça a été un plaisir, kontaan nañu.
Merci beaucoup, le plaisir est partagé, frérot. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom mi def mi dara.
Bëgg a wax, xaaral, loo bëgg a wax?
Waaw, mais Modou Mbaye, damay kontaan ci yow Modou Mbaye, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaa sa waay.